Jërëjëf mbokk yi ànd ak ñun seen site bi di Thiès Info, di leen nuyu bu baax a baax, amati leen mbégte. Gis ngeen nag boobu ba léegi, macha Allah, ñu ngi ci Tiwaawan nag, fas yéene ñëw nag itam nag ca la nga xamante ni Cheikh El Hadj Malick wax na ko, muy màggal guddib juddub yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ñëw nag tey jii, macha Allah, ci benn jàmbaaru Cheikh Seydi Hadj Malick, ñu koy wax Waly Faye. Ñëpp xam nag taxawaayam ci réew mi ak ci kër gii di Tiwaawan, macha Allah. Ñu itam fas yéene waxtaan ak moom daal ci tolluwaayu gàmmu yi, ndax nag ku ne xam ne itam nag moom itam, macha Allah, at bu nekk, macha Allah, taxawaay yu am solo lay def. Lenn rek mooy bii bi màggal guddi juddub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alaaji Waly, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, bàyyi la nga nuyu ak ñu
Maa ngi lay fay, di la ziar, di nuyu mbokk internet ak téléspectateurs yi Thiès Info yëpp, di wax ne kontaan nañ torop ci daje biñ dajewaat tey pour waxtaani gàmmu gi.
Baarakallah, comme ni nga ko waxee, ñu ngi ci wàccal guddib juddub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku nekk nag, macha Allah, ak ni nga koy màggalee, waaye nag tey itam daal ñu ñëw fi daal fekk fi lu exceptionnel. Tey daal maanaam taxawaayu taaliba lañ gis boo am te ni daal dafay màggal guddib juddub yonent bi, comme ni ko Cheikh Hadj Malick waxee.
Radiyallahu taala. Waaw, c'est normal, parce que quand même fu ay mbooloo di daje tam dafay laaj préparation, dafay laaj organisation. Mais li ci ëpp solo rek, ni may faral di ko waxee rek, suñu maam Cheikh Seydi Hadj Malick radiyallahu taala anhu moom amul bés buñ koy tàntal, amul bés buñ koy màggal. Benn guddi la am ñu koy màggal, mu woote ci muy guddi juddu sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag fa tabaarakallah, moom ba mu woote ba pare tam dafa setal boppam, woote ne pour ñu màggal guddi juddu sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye dafa ne nag bu mu jeng jëm ci lu xaram. Kon nag yàlla nañ Yàlla dollee suturaal ba li nga fiy gis nii yëpp daal yàlla na nekk jaamu Yàlla bu Yàlla nangu.
Mais jaamu Yàlla bu Yàlla nangu, li ñu naan maanaam sunna la, maanaam lañ fi fekk. Bu la neexoon tey jii maanaam yu bëri am fi, lan moo tax nga opté maanaam ci cadre bii nii màggale ko guddi bi?
Waaye ñun dañuy jéemantu rek, dañuy jéemantu rek, jéem a sof ci sofu suñu sëriñ, parce que sëñ Mansour si borom, sëriñ Mansour si borom daara ji da doon wax naan ki tax ma ne xew bu xewlee ma waxtaane xew ba fajar. Donc mu doon faral di waxaat, man damay référé lu bëri ci moom, naan bokk ci dara ji te dara ji jarul la dara, doo am ca dara ja dara. Loolu rek a waral ñun tam ñu jëf suñu sabab lu luñ mën ngir màggal juddu sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam.
Mais gis ñu fi ay influenceur, ay doomu daara rek lañ leen fi fekk. Lu xew, lan moo tax loolu?
Waaw, buñ fi ñëwee tam bu mu la bett, loolu yëpp mën na am, parce que xam nga jamono dafa tëddee noo xam ne ku ubbi sa kër ku ne rek, ku nekk dina la wuy si. Li ma koy faral di waxee, muy man muy sama morom, parfois bëri na luy xew ci kër yi te borom kër ga sa du yëg ne xew na fa. Mbooloo yi fay daje mooy waral loolu. Kon nag fa tabaarakallaahu di ñaax ñëpp, di ñaan ñëpp, képp kuy rot si Tiwaawan rek nga sàmmonteeg war mooy dëkk bi, sàmmonteeg war mooy dëkk bi, parce que xalifa bi da ci teel a joxe ay alerte. Sëriñ Habib wax ko, sëriñ Moustapha wax ko, ñuy ñaan Yàlla mu suturaal ñu, suturaal ñu képp ku am kër Tiwaawan ba nga xam ne kenn du fa gis lu safaanoo ak li nga xam ne moom la guddi gi méngool.
Ni ñu koy waxee yenn saa yi, màggal guddi yonent bi maanaam dafa am secret, ndax dañ cee gis secret ba tax tey jii maanaam saa yu ñëwee da nga ciy sonn, di ci dépenser sa alal, di ci def lépp loo mën.
Waaw, xam nga nag ñun comme que suñu sëriñ lii la woote, ñu bëgg ko lool, gëm ko lool, muy suñu royuwaay di suñu référence. La mu woote joxe ca ndigal, lépp luñ ca mën ak luñ ca mënul nañ ci def suñu xar suñu tànk tubéy. Loolu dong nga waral lii. Jamono nag mooy évoluer di dox de telle sorte que nit ñi tam ñuy xool nu mu gën a moderne, waaye nu mu ñu bañ torop le temporel di ko remporter sur le spirituel. Ñu bëgg torop spiritualité bi dominer carrément, parce que Cheikh Seydi Hadj Malick jaamu Yàlla la woote. Wootewul folklore, wootewul mbumbaay, wootewul xumb, wootewul tëgg, wootewul fecc. Donc jaamu Yàlla la woote. Parce que bi mu wootee gàmm gi dafa setal boppam ne bu mu jàng jëm ci lu xaraam. Kon nag ñun ci loolu dong la ñuy jéem a tënku, ñaan Yàlla nag mu dimbali ñu, jàppale ñu ba nga xam ne daal kenn du fi gis lu safaanook li nga xam ne moom la xalifa bi bëgg.
Ren jii itam tamit mooy temu gàmmu yi tamit nekk lu am solo, mu di màggal guddi yonent bi, fexe itam daal ba ñëpp booloo doon benn. Ci itam nag époque bu nga xam te ne yaakaar naa divergence yi bëri na, waxante yu ñaaw yi bëri na ci kër diine ak yooyu, concurrence yi bëri na. Loolu itam nag yaakaar naa ren thème bu am solo la bu xale bi tànn.
Torop, thème bu am solo torop, parce que Sénégal dañoo toll foo xam ne réew mi naqari na lool, fa tabaarakal, Yàlla ma Yàlla baal sax ci kàddu gi. Réew mi moom ku ne réew mi neex na rek da ngay nax sa bopp. Kon nag dañoo toll foo xam ne fi mu nekk nii solidarité musulmane dafa war a am, solidarité entre jullit. Xalifa bi thème bi mu choisir fa tabaarakallah am na sens torop torop torop, parce que toll nañ foo xam ne eenante fi am, iñaanante, xeex, soxorante, waxante lu bon, dafa mel ni loolu mooy dominer li nga xam ne mooy actualité bi. Maa ngi dégg këru Serigne Lamine si sama xarit bi muy waxtaan ci zawiya bi, mu wax ne Sénégal da ngay xëy rek boo ubbee sa téléphone rek commencé ngaa bàkkaar. Kon dafay wane ne réseaux sociaux yi influence bu négative la am ci suñ société. Dem nañ ba nga xam ne kenn respecté tul kenn, kenn xamatul kan mooy kilifa.
Fa tabaarakallaahu, ba pare nit ñi een dugg na ci xolu nit ñi, soxor dugg na ci xolu nit ñi, kiñaan dugg na ci xolu nit ñi. Parce que Sénégal toll na foo xam ne day gis sa nit ku nekk ci safaan, ngay gis ñuy yëkkati ci internet bi ay kàddu di ko rafetlu wala di ko ko yéene. Kon nag vraiment toll nañ foo xam ne dañoo war a joxante loxo, saafonte, am solidarité, am entraide, dimbalante. Toll nañ tam jamonoy jéggalante, jamonoy baalante, jamonoy joxante loxo. Donc nag thème bi xalifa bi génne moom, c'est venu vraiment à son heure. Jamono bi loolu mooy li nga xam ne tey ji moo mën a sauver Sénégal, mooy solidarité, partage, dimbalante, jéggalante, baalante, ndax réew mi mën a avancer.
Njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye, keroog ñëw na fi, gis nañu maanaam moom itam li mu wax ak la xalifa bi wax itam. Moom mën nañ njëkk de itam sax la nga xam te ne tey jii loolu la xalifa bi wax moo di jàppale sénégalais yi ci jamono bii nii. Nan nga gisee itam nag maanaam doxalin ña nga xam te ne tey jii ñoom ñu fi nekk?
Waaw, man nag bëgguma ci sori ci doxalin ñu ñi fi nekk, parce que man dama nekkul ci jargon boobu trop. Mais daal li may mën a wax daal mooy message ma leen di lancer daal mooy ñoom dañ ne jub, jubal, jubbanti. Sama sëriñ yokk ci beneen J, mooy jéggale. Sëriñ Mansour Sy Jamil, sama sëriñ, daf cee yokk beneen J: jub, jubal, jubbanti, nañ ci boole jéggale. Il faut kam ñu am un esprit de dépassement, fóot xol yi, tàppe xol yi, am esprit de dépassement, war a mën a baale. Parce que nag ki ñuy màggal bésam tey mi sangub tedd sallallahu alayhi wa sallam, ba ko noon yi sonalee ba mu jekku leen bañ yaakaar ne day fayu, daf leen a baal. Kon nag foofu lañ toll, foofu daal laa leen ñu roy ci borom guddi gu tedd gi, jéggale ñu mën a avancer. Parce que Sénégal fi mu nekk ni coowal fayantoo, coowu xeex, tëj tijji rek ko tardel, du leneen. Donc mënoo construire réew nag ci defante, mënoo construire réew ci xeexante, ci fayante ak loolu. Boo demee nag, parce que ku Yàlla teral doo toroxal sa bopp. Yàlla teral la, mënu laa weesu. Yow nga woore prison, korité palais, loolu teraanga mënu ko weesu. Ku woore prison, korité palais, nekk président de la République, war nga mën a am un esprit de dépassement ba nga xam ne vraiment da ngay nekk au-dessus de la mêlée, parce que yaay le président de tous les Sénégalais. Jéem a nag jéggale, gën a ubbi sa xol, daal di jéem a baale, ñu mën a avancer. Parce que fekk ñi ngi ci fayantoo, defante, réew mi du dem fenn.
Barakallah, waxtaan wi am na solo itam nag. Ñu bàyyi rek nga lancé sa message, ñu itam jaaree fa rek daal.
Message bi may lancé mooy di woo ñëpp ci gàmmu gi. Waaye di woo ñëpp ci ñu sàmmonteeg war may dëkk bi, rawatina surtout nag bu ñu dem ci rawdu yi. Parce que nag lu waaye di wuyoo da koy nuroo. Ñu roy ci suñu kilifa yi, ñëpp ànd ak dal ci ñi ma ko sañ a wax, ñëpp ànd ak teey, ñëpp ànd ak yar tam ci ñi ma ko sañ a wax, ba nga xam ne du am buuxante, du am njëkkante, ñu jéggalante, ku nekk ubbi sa xol, jël sa morom def ko comme sa bopp, te kuy ñëw tam nga sàmmonteeg war may dëkk bi. Loolu daal mooy l'essence bi nga xam, message bi nga xam moom lay lancé sama bopp, di ko lancé sama mbokku taalibe yëpp.
Mbokk mi, mu ngi noonu, mu nekkoon Alaaji Waly Faye, di itam nag ko am taxawaay ci réew mi itam, rawatina saa fii nga xamante ni moom moo di kër Seydi Hadj Malick. Ni muy def itam nag suñu reportage bu ba léegi rek itam nag ci découverte ci yenn ci ay jàmbaar yu nga xamante ni nag ñu ngi ci biir réew mi di taalibe fi itam nag ñu war leen xam. Mbokk yi, jërë ngeen jëf.